Fi sha'nil Qur'an.
Fi sha'nil Qur'an.
Qur'an, Qur'an. Ok. Lan mooy situation ak melow Cheikh Ahmadou Bamba ak nu mu gisee mbirum Alquran? Cheikh Ahmadou Bamba, Alquran mooy dundam, Alquran mooy wéttalam, Alquran mooy tiitaram, Alquran mooy ndamam. Moom dafa bind ne: kitaabu rabbi xadaa anisi min baadi kawnil Mustafa raisi, karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi. Nee na téereb suñ borom bi tabaaraka wa taala mujj na di wéttalam gannaaw ba yonent Yàlla Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nekkee di njiitam. Nee na karaamaam, tiitaram, ndamam mooy téereb Yàlla bi ak yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam. Wax na ci benn genn xasida, nee na: man lam yakun yunisuhu alquran fa innama yunisuhu seytaanu. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ku alquran dul wéttali, seytaane dana la wéttali. Nee na ku alquran dul wéttali rek, seytaane dana la wéttali. Moo tax dañu nit ki ay jaamu Yàlla, ay sikkaram, jaamu Yàlla bu mën di def, ñaari yii feeg gisoo mu baril ko, xamal ne weesoogul yàqule. Jàng alquran ju bari ak salaatu ala nabi ju bari, ñaar yooyu ku ko fi bàyyi, lu mën a jàpp na la leer nañu ne weesoogul yàqule, jamono yàqule mën na ko dab. Waaye taqoo alquran, taqoo salaatu ala nabi, kooku fu ko yàqule jaar dana jafe lool. Mucc moo gën a yomb ci mbiram ak yàqule dab ko. Ak Cheikh Ahmadou Bamba ak alquran, bañ na ko ba doomu aadama yi kum ci xam ne alquran nga dëkkaale, fam lay teg du fa teg ku sant Mbàkke ku dëkkaale wut ak alquran, du fa teg ku sant Buso ku dëkkaale wut ak alquran. 15 at yi mu def Njaareem, am na genn tabaski mu am ay gàtt, ay xari tabaski yu muy joxe, jox ko benn waay ne ko: "Tabaski yooyu demal joxal ma ko sama waa kër." Waaye dem topp njaboot gi mu jàpp ne jege ñaale nañ daal, jege ñaale ak deret, ñu sant Mbàkke ak Buso ñoom yëpp, jox leen xar ya bañ jeex. Naka ñu Sëñ Tuubaa ne ko: "Waaw, kan ak kan nga ko jox?" Mu commencé diw Mbàkke, diw Mbàkke, diw Buso, diw. Mu ne ko: "Demal indil ma samay gàtt." Mu ne ko: "Ah Mbàkke, ñoo waxoon du sa waa kër nga waxoon?" Mu ne ko: "Ñooñu duñ sama waa kër, waxu jubluwuma ci ñooñu. Ñi may jàngal alxuraan laa jublu, ñooñu sama waa kër, ñooñu laa ko jox." Kon xoolal kooku fa mu tegoon alxuraan. Bañ na ko, gis nga biñ ko jëlee Jolof indi ko Jurbel, fañ ko njëkkoon indi, xam nga ginnaaw gi la toxu jënd fii nga xam ne fi la këru Jurbel gi nekk. Waaye gis nga barab booba bi nga xam ne ni bi jabaru commandant bi nee na seen coow li daf koo tànqal ak seen njàngum xasaayit bi, ba tubaab bi daf ko wax ne ko faaw nga tànn nag lim bu néew boo xam ne ñooy dëkk ak yow, ñi ci des jóge fi. Daf ko ne soo ma dee tànnal bëgguma. Mu ne ko nag faaw nga tànn ma. Sëñ Tuubaa xam nga lu mu ko wax, ne ko su ma demee ba mënumaa ñàkk a tànn de, ñi may tànn mooy ñi may jàngal alxuraan dong, ñi ci des moom mën naa leen, mën nañ fay jóge. Donc alxuraan rek. Jaawartu laaha bi kitaabihi ila duxuli jannatuhu sa la wax. Jaawartu bi nga xam ne mooy xaatimatul mataaf bi nga xam ne wër na wër ba mu ne an hayta sayri tayyabta mayri kulli bi xayri kalat xiyaay, nga xam ne agsi na ca xaatimatul mataaf. Jaawartu laaha bi kitaabihi la wax. Dëkkaale na ma ak Yàlla, te ba may dëkkaale ak Yàlla maa ngi ànd ak téereem bi. Téere alxuraan laa àndal dëkk ak Yàlla. Ilaa duxuli jannatuhu. Alxuraan loo ko masaana jox mu ne la tegal fii ba mu des alxuraan. Alxuraan dong nga koy jox mu nangoo ko, nangoo ko loxom ndeyjooram ak ñaari loxo. Buur boobu ñuy wax Teeñ Tanoor sax, bi nga xam ne bëgg naa jaxasoog sëñ bi, wet gum nar a jaar rek du am bunt. Dafa am ku ko ne soo bëggee bunt, mu ne ah, ñu ne ko danga ko yóbbul alxuraan. Mu dem ca Mbaakol, ku ñuy wax Mouhamad Yaasin Silla binduloo ko kaamil bu rafet, daal di koy indi. Mënut agsi ci sëñ bi de, waaye mu daal di koy yóbbante indi, ñu joxal ko ko sëñ bi. Sëñ Tuubaa, kaamil bi ñëw, Sëñ Tuubaa téye kaamilu alxuraan bi jël, daal ne ko: "Ah, alxuraan de moom mënuma koo gàntu, waaye niiral ko lu weesu tey bu fi daraam dikkati." Nga xam ne kim dul laal daraam, du la xool, bëggu laa dégg sax, boo ko joxee alxuraan dina ko jël. La ko waral alxuraan téere bi Yàlla. Soo gisee ñi nga xam ne dañoo xam Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, xam fi mu teg alxuraan, dañoo profité, ñi nga xam ne àdduna lañ bëgg, fi lañ jaare woon jóge ci ñàkk.
Tund wa nga nekk dañuy kër këri di bay dugub, bay gerte, di sonn. Yow nga tëju rek. Balaa nawet bee jeex nga bind kaamil alxuraan, boo ko indilee ba indil ko, dana la jox loo xam ne boo demee ku bay 5 at day bëgg am li nga am mu tëla. Dana la jox loo xam ne yow da ngay, yow kay bindi kaamil dana la doy liggéey rek léegi. Ndax nee na borom alxuraan fu mu nekk moo fa war a gën a tedd. La muy am ñëpp dañ ko war a ngéejoo, ñu bari dañ ko war. Ñun nag léegi lan la ñu tubaab yi def ñun? Est-ce que loolu am ci réew mi? Léegi nag ñi jàng alxuraan ñoom lañ gën a néew, ñoo gën a néew doole. Ku am saw ndesit ñam ñoom nga koy yóbbul. Ku am yére yoo sol ba mënatoo ko sol sax ngir doy waar, sëñ daara ba nga koy xalaata yóbbul. Léegi sax sëñ daara yi tane nañ nag léegi, waaye am na jëmmi jamono sëñ daara bi balaa daan mën a am soxna sax day am xeet, day am ñoom dañoo am doom ju wàññeeku, daanaka daan yu gàngari jox muy defi tëpp tëpp ba xaw a nekk nit ñu may ko nekk soxna. Sëñ daara yu bare bare ci ñooñu lañ daan am soxna ngirum néew doole. Moo waral mbootaayu sëñ daara yi ñuy sos léegi di ko daje ci Sénégal. Démb dégg naa leen ñuy def révolte ba am solo, waaye loolu maa ngi leen ciy soññ ci mouvement boobu nekk Touba. Démb dégg naa ci révolte bu am solo, ndax xam nañ programme bi ñu bëgg a dugal ci daara yi, dem nañ ba gis fiir ga la nekk ci biir ak nam leen nar a yàqale. Loolu moo di ñor bu ñu tëralee plan, wa yamkuruuna wa yamkurullahu wallahu xayrul maakiriina.